Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Macha Allah, ñu ngi fii ci diwaanu Tivaouane, ci itam nag fa nga xamante ni moom moo di ci dalu Serigne Habib Gaye, muqaddamu Serigne Mansour borom daara ji. Nga xam ni nag mbokk yi, réew mi kenn dootu ko présenté, waaye nag mbokk yi nag ziar bu ñëwee xel yëpp dem ci moom, ndax itam nag moom daal koo xalaat sa xel dem ci kenn mu di Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Ndax tey jii même ko xamul rek, boo ko xoolee rek sa xel dem foofu. Sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Gannaaw bu leen ndokkalee rek, bàyyi leen nga nuyoo ak waa Thiès Info yi lay bàyyi xel.
Waaw, nuqaalisu tayyatuna li hudurikumul majid wa majidu fillah wa majidu min ahlillah, naqulu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokki julli di fi daje yëpp, di jiital ci nuyoo bi imam Medoune Niang, di imam ci xadara bi fa tabaarakallaahu, ak ñoom sëñ Moussa Gaye ak ñoom sëñ Ibrahima Gaye fa tabaarakallaahu, ak sëñ Birane Gaye ak ñoom Touré fa tabaarakallaahu, ñëpp buñ limee duñ matale. Waaw, Cheikh Baye Dieye, Baye Fallou, sëñ Habib mu ngi nii teew, Mouhamadou Mansour sama taaw mu ngi nii teew, ak sëñ Birane Cissé mi nga xam ne moo yore daara ja ca Noto fa tabaarakallaahu, ak ñoom Makhtar Ñang ak ñoom Cheikh Tidiane Ñang di doomi imam Medoune. Jërëjëf.
Barakallah sëñ bi, tey jii nekk ziar général.
Ku fi teew rek.
Tey jii nekk ziar général, waaye itam nag ziar général bu ñëwee xel yëpp day dem ci sëñ Babacar. Dañuy gis at bu nekk doo ci tàyyee, da ngay ñëw ànd ak itam nag ñi nga xamante ni ñoo di mbokk pas-pas yi, ñëw màggal la nga xamante ni moom moo di ziar.
Waaw, fa tabaarakallaahu, nekk ci ndigal, ndax siyaare général bi Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu moo ci joxoon ndigal mboolem ko aju kër Seydi Hadj Malick ak mboolem julliti. Fa tabaarakallaahu, julliti yëpp àndandoor bokk siyaare général bi fa tabaarakallaahu, depuis jamono Serigne Babacar Sy ba jamono Cheikh ak jamono Cheikh Hadj Mansour ak jamono Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabakh, suñ sëriñ yu tedd yooyu, ba ci seeni doom, la ko tàmbalee ci sëñ Moustapha Sy Djamil, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, sëriñ Abdou Aziz Al Amin, ba ci seeni rakk fa tabaarakallaahu, ba ci tey sëti ak ñun ñi nga xam ne tey ñoo jamononte ak tabaarakallaahu jamono ji ñu nekk ci ndigal googu, ndigalu Seydi Aboubacar Sy boobu.
Barakallah, ku la xam-xam la ak sëñ Mansour borom daara ji, moom itam nag bëggoon loolu baayam. Tey jii relation bi sëñ Mansour am ak baayam, ndax am na loo ci xam tuuti?
Waaw, tabaarakallaahu, xam nga Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiyallahu taala anhu li mu waxoon dafa leer. Dafa ne tabaarakallaahu moom baayam moo ko dénkoon daara ja, daara ji nga xam ne nii tey mën nañ ne mooy daara ji Seydi Hadj Malick ji, ndax mboolem fànn xam-xam yi moom moo ko doon jàngale fii ci Tivaouane. Tabaarakallaahu, damay wax nit ñi ne leen kaang boo gis fóoree kilifaam mooy supérieur ci xam-xam. Fóore joo gis muftee ko supérieur. Mufti nag Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour leen daan jàngal. Waaw, fa tabaarakallaahu, mu nekkoon sagu diine ji, nekk sagu tariqa bi, nekk sagu kër Seydi Hadj Malick ak jullit yëpp. Fa tabaarakallaahu, lépp nag mu nekk ci ndigalu way juróom mu tedd woo Seydi Aboubacar Sy. Seydi Aboubacar Sy, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour daf daan wax mu ne Yàlla mi ko bind ak Seydi Aboubacar Sy rek ko xam. Kon fa tabaarakallaahu moom ku Sëriñ Babacar Sy bàyyi woon xel la ak baayam Alaaj Mansour ak baayam Alaaj Abdou Aziz ak baayam Alaaj Habib Sy ak mboolem ñu bokkal xadara bi, bokk ak ñoom tariqa bi.
Loolu tey jii moo dem ba rogalaat ba ku la gis xelam dem sëñ Mansour borom daara ji. Fan la mbir moomu jóge?
Waaw, xam nga tabaarakallaahu, man damay wax ne ñun suñ maam yi ñëpp ci kër Seydi Hadj Malick lañ aju. Fa tabaarakallaahu, suñ maam maamaat ya aju woon ci Cheikh Hadj Omar, te kër Seydi Hadj Malick ñu ngi aju ci kër Cheikh Hadj Omar, ndax Seydi Hadj Malick Cheikh Hadj Omar ay sëriñam. Fa tabaarakallaahu mu bind ko, wax ko. Fa tabaarakallaahu, mboolem ku aju kër Seydi Hadj Malick nga teg kër Cheikh Hadj Omar fu kawe. Fa tabaarakallaahu, sama maam nag yebaloon ma ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, ne ma li nga soxla ci wàllu Yàlla moom moo la koy defal. Kon ci ndigal laa ñëwee ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Bi ma ñëwee tamit, wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallaahu, yemalewul ma woon ak dara, fonk ma, waaye sama cofeel ci moom amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Sama nangul ko ak bëgg ko ak fonk ko ak bàyyi ko xel ak xormaal ko ak yëgati ko fi ko Yàlla teg, ma teg ko fa. Fa tabaarakallaahu, loolu mooy wéy ba léegi.
Amaa nag ni nga xam ne nii moom laay solo nii, man daan naa solo nu wuuteeg nii, waaye bis laa ko fekk Almadi, mu ne ma del solo ni may solo. Waaw, fekk ma jaxase mbaxana moo xam ne mbaxana maak mbub maak tubéy ji dara niroowut ci. Mu ne ma li nga sol nii dara àndut ci, del xool ni may solo nga koy solo. Bis ni ki tey del solo ni may solo. Xam nga moom lu mu la jox ndigal rek, Yàlla daf koy barkeel. Tey fu ma solo nit ñëpp xel yi dem ci sëñ Mansour borom daara ji. Jërëjëf.
Sëñ Mansour borom daara itam nag, ku la xam-xam ko. Lan la defal ba tey ji maanaam ku la gis xelam dem ci moom? Ak itam nag tey ji yow yam ci maanaam lan nga dund ak moom ci ay.
Waaw, xam nga Thierno Abou, lépp neexu da wax ci kenn mënu ko wax sax ci at, kon ci weer, kon ci bis, waxuma la ak heure yu néew. Fa tabaarakallaahu, koo xam ne 23 ans nga dund ak moom, fi nga jaar ak moom yëpp mënoo ko nettali. Waaw, waaye fa tabaarakallaahu te taxoo nag moom lool nag. Waaye yal nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla yokk leeram ci barke Yonent bi. Waaye daal man nu ma mel moom la, fu ma yegg moom la, lu ma am moom la ci kàttanu Yàlla.
Ñenn ñi dañ laa ñëw ci moom ngir alal, waaye itam nag yow mosoo bëgg alal.
Waaw.
Ba itam nag tey jii mu defal li mu lay defal, lan nga dund ak moom ci fànn?
Waaw, mos naa la nettali ne la jox na ma 35 millions, muy 35 millions, ma delloo ko ko. Mos nañ ñoo boole suuf itam, ma ne man jëluma sama wàll, jox leen lépp, def leen lépp ci turam. Fa tabaarakallaahu, loolu moo tax tey alal yomb na ma, suuf yomb na ma. Tey Cees kenn tanewul ma fa ci barkeem. Nitu Yàlla lum la jox, lu mu la jox lu dul Yàlla, lu mu la jox, ndax nitu Yàlla sax léppam Yàlla la, waaye lépp lu mu la jox rek delloo ko ko ba mu des Yàlla ji. Lu mu la jox ci Yàlla rek jëlal, leneen lu mu la jox rek, muy alal, muy lu mu mënti doon rek, delloo ko ko. Waaw, ndax ñoom ku leen lebal ker ñu fay la guddi, Yàlla lay fay sax, parce que nitu Yàlla xamut fay, Yàlla am fay. Ku lebal ker nitu Yàlla, Yàlla fayee la guddi. Waaw.
Bi nga koy mujjee gis?
Waaw. Waaw, tabaarakallaahu, alxames moom, àllarba la départ Tivaouane ci yor-yor jëm fii Mboro. Mboro ngi fii ci weti Tivaouane. Mu jëm fa àllarba ci yor-yor. Ma woo benn taalibeem, njabootam, téléphone, mu ni ma ñun de ñu ngi nii jëm Mboro. Sëriñ bi wax ci biir oto bi ne ma yow li ngay xalaat mooy dëgg, te booba man li may xalaat mooy sëñ Mansour dafa mel ni day génn Tivaouane waaye dootu del ci Tivaouane. Mu dem Mboro ma àllarba bër sedde alxames ma dem fekk ko fa heure bii net biñ jullee tàkkusaan kon laa ko fa fekk. Bi ma ñëwee keroog maa nga fa fekk mbooloo moo xam ne ëpp na 5000 personnes, 5000 nit ëpp na ko. Waaw, ëpp na sax 10,000 nit, kenn xamul mbooloo mi nu mu toll. Ñu nga ca biir kër ga, ñi nekk wër kër gi fees fa dell. Bi ma yegsee keroog maa ngi koy nettali toujours ne keroog ña toogoon ca saal ba te am béjaaw, dafa ne leen yéen ñi am béjaaw ñëpp boole naa leen sama délégation. 26 fan moo ma dese ci kaw suuf, dama leen di jiital. Jiital naa sama soxna, yéen tamit feek 26 fan yéen ñi am béjaaw da ngeen di dem. Waaw, da ngeen di dem. Fa tabaarakallaahu, la mu waxoon dara dañu ci, déedéet, bu ko jox, bu ko jox, jëlal. Dara dañu ci. Yàlla dogal lam leen waxoon lépp am na. Dégg nga, keroog liggéey loon na ma fa liggéey boo xam ne nit mënu koo liggéey ci 10 fan wala sax weer. Yàlla dogal mu ne nañ ko kiyal, nañ ko miireel miir bi. Yàlla dogal booba maa nga fa ak somu xaalis bu xaw a takk, ma yónnee ko ay turel ak ay brouette ak ay bagage yoo xam ne mas nit ñi ñiy tabax war nañ ko mën a soxla. Ma dal di wax doomu aadama yi taxaw seen kanam, ñu julli timis ba noppi rek, ma taxaw seen kanam ne leen liggéey bi képp ku ci liggéeyul dog nga ci wàllu Yàlla. Waaw, baax na, baax na. Waaw, ku ci liggéeyul dog nga ci wàllu Yàlla. Mu génn ubbi bunt bi ne ku ko weddi ala ko tëjaat. Waaw, boo mu ngi ci biir waaye xam naa mu ngi may dégg. Léegi Yàlla dogal liggéey ba man maa doon, man du ma maçon, du ma maître maçon. Yàlla dogal ma jël centimètre, dégg nga, mètre, di ko mètre par 4 mètres yu ne ma samp dee, 4 mètres yu ne ñu samp dee. Dégg nga, keroog ay procureur ak Ay gendarme ak police ak militaire ak ay ministre ak ay député ak ay imam ak ay muqaddam ak ñëpp, jigéen ñi, góor ñi, ñëpp a nekk ca liggéey ba, ñëpp di liggéey. Keroog ngay gis nii ministre yoo xam ne dañoo yore brouette di pousse, gis procureur buy mélanger béton, gis takk der yoo xam ne ñu ngi roñ brique ci waaw foofa. Yàlla dogal biñ ko miiree, minuit moins 5 laa leen ne lañ pare, ma ne leen sikar leen. Ñuy sikar, bi mu génnee ubbi bunt bi rek daal di ne: yéen ñëpp seen ñaq yi di ngeen ko sangoo Kawsara. Waaw, mu ne yéen ñëpp seen ñaq yi da ngeen ko sangoo Kawsara. Léegi nag mu ne léegi nag 30 minutes ku mu fi fekkaat, Yàlla naa la jiital yowmal xiyam. Keroog ñëpp a départ daw. Ñëpp déet, ñëpp a daw. Takk der yi ki leen jiite woon, ma ne ko Sidi, mu ne ma waaw, ma ne ko déet, bu leen dem, yéen yéen a yore sécurité sëñ bi. Mu ne ma sëñ bi, ñun dégg nañ li mu wax, man kay may ma rek ma dem bu subaa ak jàmm.
Mooy doon sécurité sëñ bi.
Waaw kay. Omar Diop bëkk néeg ba, ma ne ko Omar toogal, mu ne ma dafa am ku ma war a dugalal xaalis, moom laay dem dugali ko, maa ngi ñëw sëñ bi.
Mais waxi nitu Yàlla moo mel noonu sëñ bi.
Waaw, fa tabaarakallah. Ah, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Mu ne ma yow nag gis naa ne indi nga sa oto, waaye sa oto bi bu ko dugg, bu ci dugg, demal nga dem fanaane sama kër ga jëw Konjul ca weti géej ga, nga dem fanaane foofa te bul yóbbaale sa oto bi, doxal ak tànk.
Allahu akbar.
Sama chauffeur bi daal di wiiri na la ñëw ne ma nii, ma ne ko nii yow wiiroo demal. Ma daal di jël sama yére bu mag bi lal, teg ci daal yi mbaxana mi ëmb, takk, doxee tànki neen, comme tànki neen la ma waxoon. Ma dox ay kilomètres tànki neen. Ba ma yeggee ma wax ña fa nekk ne leen sëñ Mansour nee na fi lay julee si fajar, fekk loolu la ma wax. Ah, fa tabaarakallaahu, bi ñu defar foofa, waaye lum gaaw gaaw nit ñi woote wante nañ foofa feesaa del. Mu ñëw julli si fajar foofa. Bi mu yegsee mu daldi na tekk, ñu taxaw, kenn jegut ko, parce que booba takk der yi ñoom wàññeeku nañ ba ne ma nii. Loolu mooy sëriñ bi dafa ne ci xaal. Ma ne leen bu ko kenn jege. Mu faslante loxo yi nii ci biir oto bi, ne tekk di kam-kamal ba ci tëfli. Ba mu yàgg mu ni nii loxo bi, ma jege si, ubbi bunt bi. Bi ma ubbee bunt bi mu ne ma, ma ne ko asalaamaaleykum, mu ne waaleykum salaam gay. Alaaji Habib, xam naa yow de nelawu leen de. Ma ne ko si ñun nag sa service buñ ci nekkee duñ tal nelaw, duñ ko wut sax, xanaa nelaw la ñuy tëral. Mu ne ma lii tax ma def la ngay sama général. Mu ne ma léegi fajar jot na. Ma ne ko waa lal nañ ba pare. Ñu ñëw fi ñu war a jullee, mu taxaw, mu jël baaraanam bii samp ko ci sama jëbi, sama dënn bi. Mu ne ma yow julli goo bokk ku ca bokk yaramam xaraam na safara, koo jiite yaramam xaraam na safara, julli goo bokk ku ca bokk yaramam xaraam na safara, néew boo tiim yaramam xaraam na safara. Waaw, mu ne ma ku la bëgg rek yaramam xaraam na safara. Mu dindi baaraan bi fi mu ko samp sama dënn bi, delloo ko moom ci dënnam. Mu ne ma loolu nag man bokk ma ci, man maa ko def ci yow. Ma ne ko dëgg la si. Mu ne ma jiiteel, ma jiite ñu julli. Bi ñu sëlmalee ba pare, ma jël ko yóbbu ko ci biir néeg bi. Mu ne ma néeg bii de gëj naa fi 8 at. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma jog xool suufu lal yaag kamoot yaag fépp fuy ruq rek. Ma xool ba sama xel dal, ma raxasu ci ndox mi, daal di ñëw xëccal ko ngeeganaay bi, tëral ko, dellool ko bunt bi. Ca yoor yoor mu woowaat ma téléphone. Déedéet, mu woolu ma. Ma ñëw, bi ma duggisee mu ne ma dama soxla tant de millions. Mu ne ma xam nga man milliardaire laa. Ma ne ko waaw si ci lu wér. Mu ne ma teyit maay xalifa Yàlla, maay xalifa yonent bi, nit ak jinne yëpp maay seen xalifa ak malaayika yi. Ma ne ko si dëgg la. Mu ne ma te it maa yore kimiyaawu tarixa bi. Ma ne ko waaw ci lu wér. Mu ne ma ndax xam nga kimiyaawu tarixa bi? Ma wax ko ko. Mu ne ma waaw xam nga ko. Ah, tabaarakallaahu, ma daal di ko wan gannaaw génn, fas yéene dem jëli xaalis bi Thiès indil ko ko. Waaye ma xalaat ne man ma déparé mbo foofa ba Thiès di jëli xaalis day yàgg. Ma xalaat ne su ma dugalee xaalis bi tamit, suñ ma ko dugalee Thiès, fu ma koy retiré du am somb bu toll noonu. Fi ma génn rek gis benn waay bu baax mu ngi wéeru ci otom, yor jasneer bu rafet. Ma ne waa ji nii, mu ñëw. Ma ne ko lu doon say tànk? Mu ne ma man de sëriñ bi laa soxloon, moom lañ ma tuddee. Noo tudd? Mu ne ma Mansour. Noo sant? Mu ne ma Njaay. Ma ne ko ah, loo fi kii woon? Ma yóbbu la ci moom. Mu tudd ma somb bu ëpp bi ma sëñ Mansour laaj.
Mu ne ma man mosuma gis sëñ Mansour, damaa bëgg mu taal ma comme mag la te Yàlla bawut fi kenn ba faw, ah dama bëgg mu taal ma. Ma ne ko bismillah. Dégg nga, mu branché ma prise bi daal laa bëgg. Ma ne ko demal, mu dem jël xaalis bi, ma xool xaalis bi xam ne man na ñetti yoon li ma sëñ Mansour laajoon. Mu ñëw, man gëmuma ko sax. Dégg nga, ma daal di ànd ak moom dugg. Biñ duggee ma dugal ko ba pare dugg kontaan ba mu ëpp ba fàtte tëj bunt bi. Sëñ Mansour ne ma tëjal bunt bi di ma ree. Waaw, ma tëj bunt bi ñëw, ma toog ci ndeyjooram, waa ji ma toogloo ko ci càmmoñ. Ma ne ko si damaa bëgg nga branché ko sa prise bi, moo ma jox xaalis bi ma jox la ko li nga ma laajoon mat na ñetti yoon li nga ma laajoon. Mu ne ma génnal sama diggante ak moom ma branché ko. Waxin la ndax mu waajaa ngi ci ndeyjooram, man maa ngi ci càmmoñ bi. Mu ne ma génnal sama diggante ak moom ma branché ko. Ma ne ko génn naa ci si. Keroog inna haza la rizquna maa lahu mina nafaadi la jàng, tëfli ko ci loxom, yen ko kurfañ. Waa ji moo ma nettali ci boppam ne ma man fi ne sëñ Mansour su ma ko gisoon mën naa ko jox 10 milliards.
Inna haza la rizquna maa lahu
mina nafaadi. Waaw. Waaw.
La ko dóor.
Waaw, moom la ko dóor, la tëfli, la ëf ci loxom bi dóor ko kurfañ.
Mais loolu doo ma ko dóor sëñ.
Barkeem, jërëjëf.
Sëñ bi dama ko war a dóor waay.
Jërëjëf. Abu ah tabaarakallaahu, moom dafa matoon. Waaw, sëñ Mansour jël nit def ko wëliyu moo gën a yomb naan kaasu attaaya. Waaw, jël nit def ko wëliyu moo gën a yomb naan kaasu attaaya. Te man gisuma ku mel ni moom ci kaw suuf. Waaw, gisuma ku mel ni moom ci kaw suuf. Fa tabaarakallaahu, bañ toogee ba une heure jot, mu wooluwaat ma, ma ñëw suuru àjjuma ji. Mu woolu ma, ma ñëw. Bi ma ñëwee mu ne ma dugg si rek, mu ne nii, mu ne ma naa tëj bunt bi, ma tëj. Mu ne nii, ma ñëw toog. Mu jël sama mbaxana bi ma soloon teg ko ci óomam bi nii, ci tànkam bi, ci kawam, teg ko ci kawam, jël loxom bi teg sama bopp bi. Mu ne ma maag yow ban bis lañ njëkk a gisante? Ma ne ko altine. Mu ne ma fan? Ma ne ko Tiwaawan. Fan ci Tiwaawan? Ma ne ko diggante réew du sëñ Babacar Sy ak sa kër. Mu ne ma tey la lan? Ma ne ko tey la àjjuma. Lim lay laaj moo la ko gën a xam. Ma ne ko tey la àjjuma. Mu ne ma la ma sëñ Babacar Sy waxoon ci mujjug dundam moom laa lay wax. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama xëy suba teel dem seeti sëñ Babacar Sy bisu alxames, ñëw sukk ci kanamam, fóon loxoom, toog. Mu ne ma ah doom, tey teel ngaa xëy di. Ma ne ko waa papa, tey la alxames, jàngale wuñ. Nee na mu nga geganoo loxo ndeyjooram bu tedd ba, jël mbaxana bu ñuul ba teg ko ca bopp lal ba, sol yëre yu weex, geganoo loxo ndeyjoor bi. Ma ñëw rek mu génne loxo bi jox ma loxo, ma fóon loxo bi toog. Waaw, nee na mu ne ko doom, tey teel ngaa xëy di. Mu ne ko waa papa, tey la alxames, jàngale wuñ. Mu ne ko jërëjëf doom, jërëjëf doom, suñu bëgg doom taxawoo tax, bu ñu bëgg taxawu tëlee tax. Mansour Sy taxaw nga ma, Yàlla na la Yàlla taxaw. Yàlla boo dëñ mukk di ànd ak ndimbalal Yàlla, yaa ku la yaakaar ba ba ñuy wal bufta bi ba keroog bis pénc. Mu ne ko fépp foo nekk Yàlla na nga ànd ak ndimbalal Yàlla ak ku la yaakaar. Mu nee na mu ñaanal ko ñaan gu réy ga, alxames, ajjuma, samedi, dimanche, altine sëñ Babacar génn àdduna. Nee na ma xëy suba teel bañ robee sëñ Babacar, ma xëy talaata ja dem seeti sama baay Alaaj Mansour, fekk ko ci tëraay bu jekk ba. Dégg nga, nee na mu nga yore kurus ga, dégg nga, waaw, yore benn mushaf di bind, di am lu muy bind. Nee na ma ñëw nuyu ko, sukk fóon loxo bi toog. Waaw, ne ko papa, ah ñu ñëw nañ pour jaayanteeg yow comme Seydi Aboubacar Sy fa tabaarakallaahu mission mat na, ñëw nañ pour jaayanteeg yow. Mu ne ko ah Mansour, yow de xam nga ne damay dem. Xam nga ko, leer na la ne damay dem. Mu ne ko bu àjjuma ak jàmm ma bàyyi leen ak seen àdduna te dem. Waaw, mu ne ko yaag sëñ Babacar yéen ñëpp di ngeen toog ci xilaafa gi. Nee na mu jox ko lépp lu doomu soxna soxla ci wàllu asraar ak wàllu leneen loo xam ne nii amul tur te am na. Lu nit di wut, nit ku nitu Yàlla di wut ci nitu Yàlla rek, nee na mu yëgati ko jox ko ne ko yóbbul, yaay sama waarisa, waarisa baa ngoog. Waaw, mu ne ko sëñ Mbay nag sa rakk la, yaa moom. Waaw, nee na ma daal di dem. Àjjuma mu génn àdduna, ma dem seeti sama baay Alaaji Abdou Aziz, jaayanteeg moom, jox ko loxo, fóon loxoom, nuyu ko. Nee na mu ne ma ne ko papa, ñëw nañ pour jaayanteeg yow. Mu ne ma ah moom de na la ko sëñ Babacar waxoon ne altine lay dem, dem na. Sa baay Alaaj Mansour ne la àjjuma lay dem, dem na. Man bu dimanche suba bi bu delsee Dimanche suba bi, dimanche bi di ñëw bu delsee ma bàyyi leen ak seen àdduna te dem. Sëñ Mansour ne ma, ma ne suma bàyyi Alaaji Abdou dog naa ko, doo dem. Waaw, dog naa ko yow, dog naa ko, da ngay toog yow. Waaw, mu ne te su ma ko seetaanoon mu dem. Waaw, mu ne su ma leen seetaanoon noonu lañ koy tegalee rek.
Bàyyi leen fi.
Waaw, waaye nag comme seetaan naa sëñ Babacar mu dem, ma seetaan Alaaji Mansour mu dem, mu ne ko yow da ngay toog. Kon nga xam ne sëñ Mansour xam na cër ci Yàlla.
Mansour moo ko waxoon Alaaji Abdou.
Waaw, moo ko ne toog, da ngay toog, doo dem. Waaw, 45 at toog na ko gannaaw gi. Li sëñ Mansour noonu ko di nga toog, sëñ Mansour waxam dañul, Alaaji Abdou Si waxam dañul. Sëñ Mansour ne ko da ngay toog, doo dem. Waaw, waaye Alaaji Abdou Si tam waxam dañul. 45 at bi ko sëñ Mansour ne toogal, 45 at toogaat na ko fi, waaye dimanche jam waxoon itam la dem. Dimanche la dem, moo ko noonu bu dimanche ma dem, moom it dimanche la dem.
Le 14 septembre 1900 rek.
Waaw, kon nag nga xam ne ñoom am na lu leen Yàlla may.
Yaa ngi woon ci tàggatoo bi, yaa ngi sëñ Mansour.
Waaw. Ah, tabaarakallaahu, mu ne ma yooyu tamit loolu laa lay wax, fu ma nekk fekk nga ma fa, ñaqal ma, ñuqil ma, gërëm naa la, gërëm naa la. Te damay wax ne wali bu toll ni sëñ Mansour, kum ne gërëm naa la ba yóbbaale sa ngërëm gi, jeex na, jeex na. Mu ne ma gërëm naa la, yaa képp koo àndal. Mu ne ma jërëjëf doom, jërëjëf doom. Mu ñaanal ma ñaan gu rëy ga, ne ma dénk naa la Yàlla mi ñu boole moom, Yàlla suñ borom dénk naa la ko. Waaw, mu ne ma baax na. Ma jog taxaw ne ko jàkk, mu ne ma jàkk. À peu près ay quelques minutes wala ay quelques temps daal, xaw ma ñaata la war a toll, dégg nga, mu def nii bopp bi. Ma daal di wan ko gannaaw, keroog laa ko mujj gis.
Mais biñ la ko tàggee, la nga yëg sa xol?
Fekk mu ne ma tey la ñu mujj gisante ma ak yow.
Kon yow loolu bettu la.
Ci suur bi mu ne ma déet, lu jiitu loolu 9 mois avant wax na ma Almadi ne ma 9 weer a ma fi dese. Ñu dem ba mu des ay 6 weer, mu ne ma 6 weer a ma fi dese. Ñu dem ba mu des 40 fan, mu ne ma 40 fan a ma fi dese. Ca démb sa mu desoon 26 fan, mu ne 26 fan ko fi dese. Tey mu ne 25 fan a ko fi dese. Nu may bette?
Mu dem.
Waaw, ndax man àjjuma ñi doon xaadara ci kër gi wax naa leen ne sëñ Mansour mission mat na. Ruu gi yëg na. Àjjuma laa leen ko wax, ba sedd samedi mu génn àdduna. Waaw, te ruu moom buy yéeg 40 fan avant muy dog ci nit ki, fekk na ruu gi yéeg na. Waaw, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Waaw, fi ma ko gisaatee daal mooy biñ ko tegee ci buntu bàmmeel bi. Waaw, sëñ Abdou Aziz Al Amin mu ngi sukk ci suuf, ñoom Cheikh Hadj Malick Maodo Sy ngi sukk ci suuf, xalifa bi Seydi Aboubacar Sy ngi sukk ci suuf, ñi sant Taal ak ñi sant Aydara ñëpp a ngi sukk ci suuf. Waaw, sëñ Abdou Aziz Al Amin muri ko fóon loxo ndeyjoor bi, fóon bu càmmoñ bi. May gis ñuy dugal sëñ Mansour ci biir bàmmeel bi. Ma ne lii de buñ ko defu doon yenentu Yàlla Muhammad ak Cheikhu Tidiane ak Cheikh Hadj Omar, Seydi Hadj Malick, du ma ko nangu. Waaye ah, tabaarakallaahu, ñu dugal ko di suul sëñ Mansour ba gisatuma lu bokk ci moom, ba gisatuma lu bokk ci moom. Waaw, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla yokk leeram. Ah, ñun daal ñaanal ko rek, ñun ñaanal ko rek, ñaanal woy juróomi, ñaanal maamam yi. Te Tiwaawan ñu gën a bàyyi xel Tiwaawan, gën a jox xorma Tiwaawan rek. Waaw, Tiwaawan nit dana ko jox xorma sax, waaye nga ne rek nañ ko gën a jox xorma. Nit lu mu jox jox xorma rek, na ko gën a joxaat xorma rek. Tiwaawan daraa ngi fi. Waaw, Tiwaawan li fi nekk du caaxaan. Waaw, li nekk Tiwaawan Yàlla kese la, Yàllaa ko moom, yenent bee ko moom, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moom moom Tiwaawan, yenent bi moo ko moom. Yàlla moom moom ñi tëdd Tiwaawan, moom waa Tiwaawan ñi fi xaju ñëpp Yàllaa leen moom. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydi Hadj Malick tiitaru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaw, ak njabootam.
Sëñ bi, bëgg nañ loolu, xanaa ko ñu bàyyee kon nga tàggatoo. Thiès Info itam moo fi.
Kontaan nañ képp ku ñëw fii ci Tiwaawan.
Ñun moom démb la.
Waaw, dëgg la, yow Abu suñu rakk nga, suñu waay nga. Képp ku ñëw Tiwaawan, aajo boo indi Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi jàngoro Yàlla na ko Yàlla saafara. Yàlla na Yàlla saxal ñu ci nekk jullit. Yàlla na Yàlla saxal ñu ci nekk jullit. Yàlla na ñu Yàlla saxal ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ñu Yàlla saxal ci jaamu ko nam gën a sellee. Gis nga, jullit dafay wax lu baax ci jullit yi. Jullit day wax lu baax ci doomu aadama yi, rawatina jullit yi. Jullit, gis nga, yowmal qiyaam, yowmal qiyaam ñu bëri ñu nga taxaw ca buntu aljana Mënuñoo dugg aljana. La leen gàllankoor wala la leen dëppaat demaat ca taxawaay ba, la leen dëpp ca buntu aljana yóbbuwaat leen ca taxawaay bis penc ba, du lenn lu dul seen moromu doomu aadama bu ñuy wax ci moom lu safaanoo. Loola moo leen di tax yàggal la foofu, waaye du seen digganteeg seen borom. Gis nga, Yàlla su la jéggalee, su la Yàlla jéggalee te doomu aadama yi nga xam ne xameel nga leen àq, dégg nga, jéggaluñ la xàq jooja, Yàlla da koy régler de. Àq jooju nga ameel doomu aadama yi, Yàlla du la talañ talañee rek dugal la aljana, parce que Yàlla du àtte lii ci alquran wéet ak yow ne la non non, yow li ma wét, li ma àtte ci alquran yow bokkoo ci. Ñëpp a bokk ci àtteb alquran. Xamut kii ak kaa, sa kilifa ak sa sëriñ ak sa prophète ak sa waajur ak sa njaboot ak sa taalibe ak koo mën a yaakaar, sa président ak sa buur ak ñëpp ñoo ñëpp a bokk ci àtteb Yàlla bi muy alquran. Boo liggéey yow man xaam, ñëpp ay àttewu ci alquran, ñëpp la Yàlla di àtte ci alquran. Kon nag nañ éviter suñ diggante yi nit ñi, waaye toog fa nga toog rek nit ñi wër la, wala nga toog ci sa plateau, wala ñu dékk la micro, wala nga nekk fa wéet jotaay ba ngay wax lu ne ci sa moromu jaamu Yàlla. Nga defee ne nii wax jooja nga ko wax noonu day dem noonu rek falaa comme ngelaw. Il faut Yàlla taxawal la, taxawal ko, xatte leen, même bu ko fekkewut yëgul ko. Waaw, jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baarakallah mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekkoon ak sëñ Habib Gaye, muqaddamu sëñ Mansour borom daara ji. Dégg ngeen wax ju am solo nga ne wax na ko, macha Allah, ci itam nag ziar bi, waaye digganteem ak sëñ Mansour borom daara ji. Ndax nag ni ma koy waxee, ñu nag moom démb la, moom ñun bu ñu koy xam boobu ñun ay élèves lañu nekk guñ sa journaliste, macha Allah. Waaye tamit nag ndaw yëpp bàyyi xel ma sëñ bi, Yàlla na fi yàgg déwén, macha Allah. Lii la leen Thiès Info jëloon ci ziar général bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.